Bou Siteu, Sénégal ci yan loxo la nekkoon?
Sénégal ci ay loxo yu salte la nekkoon.
Lu leer nga wax ak tëjaate bu metti bi fi amoon.
Ñaata doomu Sénégal lañ téye 100 mètres man mandat dépôt?
Te kenn du wax nag.
Ku wax ñu jàpp tëj.
Loolu tamit, est-ce que yaakaar nga ne dina jeex?
Loolu dina jeex.
Lu tax nga wax loolu?
Bu mu jaam bi dog na.
Kan moo dog buumu jaam gi?
Ousmane Sonko bu sell bi.
Gëm nga ne Sénégal mën na baax?
Man gëm naa ne Sénégal, Bassirou Diomaye Faye.
Waaw.
Am na lu ma metti.
Muy lan?
Am na ñu koy wooyee Bassirou joxa naa ma xaw ma nan. Bu fi kenn waxati Bassirou joxa naa ma xaw ma di si toog a teg ji.
Sa waay, Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ñu wax.
Bu ko waxatee.
Su ma ko waxaatee nag?
Soo ko waxatee, ça fait jamartarama opposé.
Lu tax loolu?
Tur boobu du turu président.
Ah, dañu tuddee ko ko.
Soxlawuñ jaaru tur yooyu.
D'accord, est-ce que mos nga foog ne Bassirou Diomaye Faye dina nekk président?
Kenn musul woon xalaat ni Bassirou Diomaye Faye la Macky Sall di jël lenge yi ne ko am lenge yi yàlla Ousmane Sonko.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Bul waxati Jaaxa Faye.
Su ma ko waxaatee nag?
Boo waxatee Jaaxa Faye, ça fait diamétralement opposé booy. Ku ma yab de.
Waaw, baal ma, maa ngi jégalu.
Yàq sama émission booy.
Nan nga gisee Bassirou Diomaye?
Boo maanaam booy bi dafa yaru.
Mais est-ce que duñu wor?
Daraay war nekkul ci kii.
Est-ce que du toroxal jeunesse bi tamit comme Macky Sall?
Daraay kuy toroxal jeunesse su Sénégal nekkul ci jëmm ji.
Lan ngay conseiller sénégalais yi?
Kuy wër président, jàppal xale bii nii.
Lu tax nga wax loolu?
Ay, kii da nga koy xool xam ne kii dina def Sénégal comme Dubaï.
Ba pare dafa mel ni moom du pataade.
Président si taay fii lañ ko xam.
Président Taïfil fan la am?
Mais demal dëkk Europe bi, président yu si bëri dañoo ay taay fil lañ.
Te man li ma ci gën a neex mooy amul biir.
Waruñu ay biir yoo xamante ni nii, xam nga, ay biir fa jamar vraiment opposé. Barki Serigne Bamba, xoolal ma xale bi.
Lan ngay wax gars yi naan dafa nar a war Ousmane Sonko?
Wax boobu moo koy dégg aka may am lu ma metti.
Lu tax loolu?
Maanaam kii da nga koy xoolal, kii daraay war nekkul ci kii.
Est-ce que Bass du fi jëlee gars yi toog muy dox?
Maanaam toog muy dox bis ni ki tey dañ na si réew mi.
Lan mooy toog muy dox?
Maanaam ngay tëdd di fayeeku chaque weer 800 000, chaque weer 400 000, yooyu dañ na.
Waatal.
Barki Serigne Bamba.
Toog muy dox neex na de, lu tax bokkoo ci?
Ñaata yoon lañ ma fi recevoir? Proposé ma lu ne. Boo bu la neexee bu ngay toog muy dox.
Ah bon, yow mii?
Mais damaa xam ne lii du yëfu góor yàlla, te man Baay Faal laa, du ma toog muy dox mukk.
Jour bi Sonko di génn, fan la la fekk?
Jour maa ngi kër Amadou Ba.
Yow ak kan?
Maa ngi Maalaw bu Pikine.
Ah, Bou Siteu, est-ce que li ngay wax dëgg la?
Xam ngeen ni du ma toog fii di tuumaal Maalaw bu Pikine.
D'accord, mais dégg naa am na influenceurs yu fa nekkoon de.
Influenceurs yi du jarul sax mooy tudd seen tur.
Biñ leen woowee, lan lañ leen doon doyee?
Pour dugal sama sinap Amadou Ba, tagg Amadou Ba comme ni ko gars yi di defee rek.
Yow bi nga xamee loolu, nan nga def?
Du ma engagé wu si loo xam te ni neexul jeunesse bi. Ma ne fa ñukk 3 millions si table bi ni ñu ko tegee, ma ne Maalaw maa ngi dem.
3 millions.
3 millions ma ne ko fa ñukk.
Lu tax jëloo 3 millions yi?
Loolu bu ma ko defoon kon jeunesse bi génn ci Bou Siteu. Bu ma ko defoon ma yàq ay at li ma liggéey tey ba toll si niveau bi ma toll, jeunesse bi gëm ma.
Maalaw moom nan la def après?
Maalaw ne ma doom fi bàyyi.
Kon Maalaw tamit encaissé wul.
Bu encaissé woon fii laay toog ne na Maalaw encaissé na.
Après loolu yow lan nga wax Babacar Seck?
Ma ne Babacar Seck non non, instant yi nice, ma tiit.
Lan moo la tiital, 3 millions yi?
Lan mooy 3 millions?
Kon lan moo la tiital?
Dañ ma doon a dóor si jeunesse bi bu ngay bëgg a tas sama yaakaar.